Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahuma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin aynil a'yan wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa daara sopp Sëriñ Saalihu, seen mbokk ndonga Abdourahmane Sarr moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci kenn ku ne ci turam ak ci santam, di leen ndokkeel bu baaxit, di leen ñaanal bu wér tey sàkku ñaan ci yéen. Ñu ngi ñëw nag tey di waxtaan ci ak yéen. Waxtaan wi jëmoon nag ci wàllu xaside yi ak lu ci aju. Ñi ngi koy jaayee képp koo xam ne dégg nga ko, na nga ñaanal Sëriñ Saalihu suñu jàmbar ja, suñu borom fayal ñu ko te yokk ay leeram. Nga dellu ñaanal Sëriñ Cheikh Saalihu mii nga xam moo ko fi nekkal, suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko ba naal yi mu naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mottali ko. Nga dellu it ñaanal mbooleem donga tey ñaanal mbooleem taalibe, rawatina waa kër Sëriñ Saalihu, suñ borom yokk leen ndam. Ñu ñëwoon nag tey ci waxtaan ak yéen ci lu jëm ci xasida yi. Waxtaan wi nag du ak fàttalante rek lay doon, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moo def xasida yi daf cee wax loo xamante ni jar na jàng. Moo tax dañ koo def ay xaaj, waaye tey xaaj bi ñu ñëw ñu ngi ko def tey ci talaata 9 fan ci weeru février, mooy waxtaan wu njëkk wi it. Waxtaan wi dafay jëm ci li tax murit bi rek war a jàng xasida, li nga xam ne loolu rek jar na mu jàng xasida, ci la ñuy ñëw. Bu ëllëgee dina ñëw ci xasida yi nees ko war a jànge, ndax waxoon naa ne xasida yi li ko composé ñett la: jëmm ji koy jàng ak xasida ga muy jàng ak air ba muy jàng. Waaye tey dañuy wax rek njariñal xasida, li tax mu jar a jàng. Sëriñ Tuubaa dane: yabustumtidaahi jumlatan xaadaha nabi min annafi wa huwa albahru zul jalbi wa nafi. Sëriñ Tuubaa dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njariñ yi, njariñ bu doon 100, suñ borom dafa jël 99 yëpp dëxañ ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn njariñ bi lañ wàcce ci àdduna ñu koy jariñoo. Waaye Sëriñ Tuubaa dane kuy jàngi xasidaam, njariñ yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, suñ borom dana la ko yulil. Kon loolu jar na di ko jàng bu baax. Mu dellu wax ne tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na xasidaam dana yëkkati nit jëme ko ca pays suñu borom ba ci lu dul wéet di dugg xalwa. Mu kon loolu it jar na di ko jàng, rawatina waa kër Sëriñ Saaliw. Mu dellu wax ne kitaabati faaxat suyuuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuuxu tarqiya. Nee na xasidaam dafa kawe sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya, te ku ne xam na sëriñub tarbiya ak tarxiya lan mooy seen rôle ci nit ñi. Mooy dañuy defar nit, dind ci moom maanaam sikki biir ak sikki biti, ba pare tàkkal, maanaam takkaayal ko ngëneel. Moo li ñuy wax naan taxliya ak taxliya, loolu la ab sëriñ di liggéey ci nit, muy da koy rekki ay bon bon ba mu set, takkal ko ay rafet rafet. Loolu nag xasida moo ko dàq ñëpp, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko sa mbootum xalimaa raw dabboosu Moussa, te way dee ya nga dekkal tëwoon na xiisa. Kon xasida lu mat a jàng la. Dama nangoo ci sëñ Yuusu Ndaw mu wax ni jànkatu Sëriñ Tuubaa la woon. Sëñ Yuusu Ndaw da ne Sëriñ Tuubaa dafa waxante ak boroomam ne ko yow suñu boroom, li ma lay laaj mooy ndax nangul nga ma sama xasida yii ma def, sama makaatib yii, ndax nangul nga ma ko? Suñu boroom ne ko waaw, nangul nañ la ko. Nee na Sëriñ Tuubaa waxanteeg suñu boroom ba tey ne ko ndax ku njëkk ci man, ku ma jiitu woon, ñi ma jiitu, am na ci kenn koo xam ne nangul nga ko comme nii nga ma nangule? Suñu boroom ne ko mbooleem ku la jiitu lépp lu mu bind mbaa lu mu wax rek dafa am lu ma cee jël rek dama koy delloo. Sëriñ Tuubaa laaj suñu boroom ne ko kon yoolub xasida yi nu mu toll?
Nee na suñu borom ne ko ah istaraxati dunya wa ma fiha, xasid maanaam yool bi dafa labal àdduna ak li ci biir. Nee na Sëriñ Tuubaa ne tekk ne waa àdduna mii ni mu rëy, ndox wër ko, mu fees dell ak nit ak jinne, fees dell ak i njaay àll ak i njanaaw, moo lan moo mën a lan la àdduna mën a tàbbi ci biir loola réer ca lab ca biir. Sëriñ nee na suñ borom ne ko loolu lu ndaw la ci samay mbir, pepp suuf bu jógee ci man labal na àdduna ak li ci biir. Kon loo xam ni njariñam labal na àdduna ak li ci biir, ñun war nañ koo jàng, loolu jar na di ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba yi ne leen dénk naa leen ngeen denc soxna, ku ko ci manut dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dina dox sa diggante ak tere Yàlla yi lu noonu. Sëriñ Tuubaa ñaan boroomam ne ko defal ma sama xasida yi mu faw xa koor ci loolu muy def ci nit, sama xasida yi na ko kawe. Wajhal kitaabatiya min fawqa sawmin wa xayrihi min maniati lawmi. Dellu wax na ko wajhal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi, sama xasida yi na nga ko def mu kawe koor ak julli, loolu lu rëy la. Ba pare mu wax ni karaamati xattu yadi bila xuróor wal xattu yaquudu li afdalal buróor. Nee na karaama gu ko nit mën a waxal ak lu mu rëy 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 rëy, jàppewu ko karaama, moom li mu jàppee karaama mooy xasidaam yi. Loo xam ni moom mooy karaama Sëriñ Tuubaa nag, te ñu wax ni karaamal wali yi mooy wuutu muxjizaatul nabi yi, yonent yi, loolu kon lu jara jàng la. Xasida day yëkkati nit, day joxe tur. Xasida day dalal am xel. Xasida day leeral xol. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Nuuru Daare ni wax ni warfax biha zikra, warfax liman biha yusalli zikra. Na nga yëkkati turu koo xamante ni mi ngi julli ci xasida gi. Waj bu lahu xaadira, na nga dalal am xelam. Wasrax sadra, na nga leeral ab xolam. Kon xasida lu mat a jàng la. Ki ñuy wax sëñ Modou Gelongal nag day wax ni wilaaya ju la nit mën a jaay ak lum rëy rëy rëy, yow saxal ci jës boog mawaahi boog mu xaddimaat, soo ko defee daaneel ko. Kon li dëxañu ci biir xasida kenn xamut nu mu toll. Yéen waa kër sëñ Saalihu nag, suñu borom daf leen cee defal xaas boo xam ni néew na ñu gis ko feneen, ndax benn da ngeen cee am digal, te nit ki liñ ko digal ak liñ ko tànn ak lim tànnal boppam du benn. Li topp ci liñ la digal moo gën a assuré ngay topp loo tànnal sa bopp. Te xasida ñu koy jàng, sëñ Saalihu daf ñu koo digal doon ci sonn, jox na nit cër boo xamante ni leneen lu dul xasida mënu ko koo jox. Ndax damaa déglu waxtaanu sëñ Mayib Guèye ñi nga xam ci ñoom jàngal sëñ mag bi la ci la bokk, moom it mu wax ni dafa am bis sëñ sa moom mu nekk ci ay toolam di liggéey, sëñ Saaliw nekk ci këram tàng tàngoor wu rëy woo xam ne nangu ta waxal kenn, xëy suba ba ngoon nanguwul jëfandikoo dara, luñ ko taajal mu di ko jëfandikoo, ba soxna Faat Jaxate dafa xaw a jaaxle ci loolu. Sëñ Mayib nee na sëñ bi di ko jàmbat rek, sëñ Saaliw di ko jàmbat di ko jàmbat ba nu yónnee woolu ko. Biñ ko wooloo mu ñëw, soxna Faat Jaxate ne ko ñun de kii dañoo jaaxal boobu ba léegi dafa tàng tàngoor wu ko wu ñu jaaxal ba pare nanguwut a jëfandikoo dara. Boobu sëñ soxna Faat Jaxate dafa amoon ay gan, gan yi mu amoon nag mu teraloo leen, toggaloon leen ay ginaar yu am solo. Sëñ Mayib ba koy nettali. Bi mu ñëwee soxna si indi ko ci sëñ bi ne ko ah sëñ Mayib dee ngi nii. Sëñ bi daal di bàyyi lam meroon lépp, dafa mel ni daal di wàccaat sedd guy, nuyoo ak moom, waxtaan ak moom, nee nañ indi xéewal, ñu indil ko xéewal yi mu togg, mu taaj ne bismillah sëñ Mayib. Sëñ Mayib njëkk a raxasu, mu ne ko bismillah, mu njëkk a dugal loxoom, ñu ànd di jëfandikoo.
Bi muy jëfandiku di jëfandiku di jëfandiku ba sëñ Mayib jóg, sëñ Saliou ne ko xéewlul, mu ne ko baax na, mu ne ko xéewlul, mu ne ko baax na. Sëñ Mayib nee na cere jooju la mu ca jëfandiku, nee na li mu dundaat lépp moom jàpp ne looloo ko téye. Bi mu jógee sëñ bi waxaatut ak moom dara, da ko daa tàllal loxo yi mu ñaanal ko rek mu daal dem. Te nee na xaside yi rek moo ko may loolu. Kon xaside day joxe aw tur. Waaw, xasida day joxe tur. Kon lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la, ndax loo xam ne day bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bëggal Yàlla, kooku jàpp gi dafa war ci ab murit. Sëñ Yuusu Ndaw tamit dafa nangoo ci moom mu wax ni bu la kenn nax, nee na bu la kenn nax la wax, xasida boo ci toppee sax, boo koy jàng na nga ci sax, te xam ni Serigne Touba mi ngi teew ci yow. Bu nga koy jàng ba ni ngay noppee, Serigne Touba mi ngi teew ci say tànk. Daan ne loolu lu wér la, ndax jëmm fu mu nekkut ay waxam moo ko fay wuutu. Daal na Alxuraan moo wuutu suñu boroom ci àdduna, moo fi wuutu suñu boroom. Xaddis yii ngeen di gisit nee na moo wuutu sallallahu alayhi wa sallam. Xaside yi ñoo wuutu sëñ Touba ci ñun. Kon ku koy jàng nee na nga jàpp ni Sëriñ Touba mi ngi ci yow. Damaa jële ci sëñ Moustapha Salih mu wax ni xaside yi ñooy doomi Sëriñ Touba. Waaw, ndax nee na doomu sëñ Touba yi xam nañ leen, waaye ku ci ne xam na ni sëñ Touba sa baay dëgg la, waaye xam nañ sa waajur wu jigéen. Nee na xaside yi nag sëñ Touba mooy seen ndey, mooy seen baay, moo tax ñooy doomi sëñ Touba. Daal cee teg ne sëñ Touba dafa def xasida yoo xam ni lii seen liggéey mooy di wër nit ñi, di faj seen aajo, di leen saafara, di leeral seen xel, di dalal seen xel, di leeral seen xol, di leen jox wërsëg. Daa di def ay xasida yoo xamante ni dañuy yéeg ba aras, di dem diggante aras ak kursi yi, lu fa dul noonu ñu dindi ko. Moo tax mu ne zintu qasaidi taduuru bayna al arsi wal kursi tamxul mayna. Daa ne na almaynu nag ak kasibu du benn. Kasibu mooy fen wu leer, waaye almaynu mooy loo xam ne xel da koo ràbb ba mu nduru lu jub ci nit ñi te nee na du dara. Daa di wax ni moo tax lu ngeen gis mu sosu ginnaaw sëriñ bi, lu mu jub jub jub, nee na loolu ak almaynu la. Noonu la ko waxee. Kon xasida amul morom ci nun, farata la ci ñun, moom lañ ñu war a xàmmee. Ndax sëñ Tuubaa da ciy wax Yàlla lu ne, wax ci yonent bi lu ne. Moo tax ku koy jàng war naa xam boppam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loo xam ni moo mën sëriñu tarbiya, mën sëriñu tarxiya ci nit, kooku boo koy jàng, ndax sëriñu tarbiya da lay digal di la tere, te xasida yi du la digal du la tere, del jàng rek muy def ci yow li muy def ci yow. Loolu ku ne xam na ni am na doole, am na doole. Kon jàng gi dafa war ci ñun, ñun murit, rawatina waa kër sëñ Saliou. Ndax ku ne gis na sëñ Saliou ni mu daa wuutale kiy jàng xasida te man ko lool ak ki ko mënut wala ki ko dul def, amoon na ci wuuteel ba nit ñi dañ koy xam, di góorgóorlu ci xam ci dara ngir bokk ca borom cër yooyu. Loolu nag mooy suñu màndarga boo xam ni waruñ koo bàyyi ba mukk ci àddina, dañ cee war a sax ba keroog ñuy sàngoo suuf. Kon fu donga mën a ne wala fu murit mën a nekk sax lay wax, dafa war di jàng xasida. Xasida nag jàng gi mën nga koo yëkkati, yëkkati gi daa yemut ak durus gi ndax moo ëpp doole. Sëñ Yuusu Ndaw dane li tax yëkkati am solo mooy 12 nit nee na ñoo daa jàngal sëriñ mag bi. Buñ ko daa jàng nee na saa buñ jàngee jës bu fukki jës boog ñaar wàcc na. Looloo tax jàngam yëkkati mi ci kuréel am doole. Kon lii bokk na ci lu ndaw rek ci njëriñal xasida yi nga xam ne war naa tax ñu sax ci di ko def ba faw. Lii yasurru xayral mursalin maha sihaabil akmalin wa ajmalin wa alihil mukammalin iqdaamuhu bi xalami. Nee na liggéey gi muy liggéeyal suñu borom ci xalimaam day bégal yonent bi, di bégal saxaaba yi. Luy bégal yonent bi di bégal saxaaba yi, yow mi koy def boo ci saxee di nga bég.
Bokk na ci li muy joxe muy wërsëg, xasida da koy joxe. Nit ñi ngi koy jabatu fu ne, fu ne ñu dem fa, réew mu ne nit a nga fay dem ngir am wërsëg. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa ñaan ci xasida yi muy joxe wërsëg. Am na benn boroom xam-xam boo xam dafa wax ni lii sabab wërsëg juróom benn la. Dana asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaq kazaka listiqfaaru wa taxarruq wal kullu fi lqur'aani jaa mudraku. Nee na lii sabab wërsëg juróom benn la, wax na dëgg. Li ci njëkk mooy tuqan, ragal Yàlla, nee na day sabab wërsëg, te loolu lu wér la, Alxuraan da ko wax: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysi la yaxtasib. Ñaareel bi mooy tawakkulu, wakkirlu si suñu borom day joxe wërsëg. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbu, loolu day joxe wërsëg. Salaatan muy julli day joxe wërsëg, ndax Alxuraan moo ne waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk. Wér la. Sadaqa muy sarax day joxe wërsëg. Suñ boroom moo wax ni wa ma anfaqtum min xayrin fa huwa yuxlifuhu wa ma anfaqtum min sayin fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Waaw, day joxe wërsëg. Listixfaar day joxe wërsëg. Alxuraan dane fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaali wal banin. Kon istixfaar day joxe wërsëg. La ci des nag mooy taxarruk, mu yëngatu day joxe wërsëg. Alxuraan dane famsu fi manaakibiha wa kulu min risqihi. Moo tax waaja teg ca ne laakin na naa li jëxli naa lam naxmali illa bi ma yutximuna min xamali. Ngir sunu réer nag danoo jàpp ni ñun benn boobu dafay joxe wërsëg. Sëriñ bi ñaan ci xasidaam yi ku koy jàng suñu borom jox la wërsëg. Yii ay njariñ la yoo xam ni jar na jàng xasida ba jóge fi. Kon waa kër Sëñ Saaliw seen màndarga xasida la, ñu ko war di jàng lañ. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Njariñ li tax nit ki jàng xasida wax nañ ci lenn, incha Allah bu subaa ci waxtaanu ñaareel wi dinañ indi nag melaw ki war a jàng xasida nan la war a comporte woo, ndax du neex-neex yi wala yii sëñ bi digge ci wala yii mu mën a may nit wala fi mu mën a dugal nit ci digganteem ak Yàlla. Loolu ngir nga mën ko caa am, am na melokaan yu nit ki war a mën a comporte ba mën ko caa am. Suñ jógee ci loolu ñëw ci daaj bi nga koy jàng noo ko war a jànge. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te boole ñu ci nga xam ni buñ déggee dara danañ ci mën a jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.